Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokk yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Dellu si sa jataay yi ñu sumboon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyunil Axyaar fi sharxi Jawaami'il Axbaar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala bind na ko, di ay xadiis yoo xam ne moom la ñuy tuddee jawaami al kalim, di axadis yi nga xam ne xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Xadis yi mën nañoo gàtt ci ay waat, waaye la mu làmboo ci ay njàngale ak njiriñ lu yaatoo yaatu la. Moom al allaamatu as-Sa'di rahimahu llahu taala dajale woon ci lu jege 100 xadis, maanaam 100 xadis yu manqué benn, 99 xadis yi yooyu mu tuddee jawaami al axbaar. Mu wëlbatiku daal di koy sara, tuddee ko Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadisu 10 ci buntu bi, maanaam fukkeeli xadis di alxadis al aashir bi nga xam ne indi na fi xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, ci bi mu waxee ni: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man dacaa ila hudaa kaana lahu min al ajri mithlu ujuuri man tabicahu, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'an, wa man dacaa ila dalaala kaana calayhi min al ithmi mithlu aathaami man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'an. Rawaahu Muslim. Kon mu di xadis boo xam ne alimaamu Muslim Ibnu Alxajjaaj rahimahu llahu taala moo ko indi ci téeréem bi nga xam ne mooy ñaareeli téere ci ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, muy Saxiix al Buxaari ak Saxiix Muslim. Moom alimaam Muslim rahimahu llahu taala moo indi xadis bi ci ak càllaleem, maanaam ci chaîne de transmission ba ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Abu Hurayra. Abu Hurayra mi nga xam ne ay ahadisam yu bare bare bari romb nañ ko, ndax mooy ki ëpp li mu solo ay ahadis ci saxaaba yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ki ëpp li mu nettali di jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxoo gi mu saxowoon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di jàng xam-xam ak di mokkal lépp lu muy dégg ci moom ak di ko jëlee ci moom, moom Abu Hurayra. Xadis bi di ab règle kon ci li ñuy tuddee jàngale lu baax ak wone lu baax ak tegtale lu baax ak njub, waaye it la say safaan ci di jàngale safaan ak jàngale lu bon ak wone lu bon ak di tegtale lu bon, la sa nekk ci ak danger. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: man daa ila huda, képp ki nga xam ne ni dafay woote di jëmale ci ak njub, di wane ak njub, di jàngale lu baax, di jàngale ak njub, kooka day na yëg ne kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'a, maanaam dina am ci ak yool, yoolu képp ki nga xam ne nii rek topp na ko ci lu baax loola. Képp ki nga xam ne nii rek gis na njub googa muy wane.
ak lu baax loola muy jàngale ba topp ko ci, lum ci am ci tuyaaba rek, moom ma ko wane, moom ma ko jàngale, dafay am lu tol noona, te du wàññi dara. Laa yanqusu dalika min ujurihim shay'a, te du wàññi dara ci ñoom lañ leen di fay dara. Maanaam ñoom ñi ko def, tuyaaba yañ say am lañ leen di fay du wàññeeku. Maanaam moom lañ koy fay ci ñooña lañu jëf du wàññi dara ci seen fay ñoom ña ko jëf. Moom mi ko wane, képp ku ko toppandoo ci loola rek, ak képp ku jaar ci yoon woowa mu wane ak lu baax loola mu jàngale, lum sa am ci tuyaaba rek moom da koy am. Waaye safaan ba it mu ne wa man daa ila dalaala, képp kuy wane ak réer, di woote di jëmale ci ak réer, ak di wane ak safaan, di jàngale lu bon ak di ko wane, kaana alayhi min al ithmi mithlu aathaami man tabia, dina am ci ay bakkaar mbooleem bakkaar yi ña ko toppandoo ci loola. Képp ki nga xam ne ni dafa def lu bon loola te ci moom la ko gisee wala ci moom la ko déggee, moom moo ko wane ba kooka di ko def, képp ku ko def ak lu ñu bari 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 lu ñu am ci bàkkaar rek, moom dana am lu toll noonu te du wàññi ci seeni bàkkaar ñoom dara. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a, du wàññi ci seen bàkkaar ñoom dara. Lii dafay wane danger gi nekk ci di wane lu bon, ak danger gi nekk ci di tegtale lu bon ak di jàngale lu bon. Waaye it la sa jiitu ci phrase bu njëkk bi ci xadis bi, xiirtal gi ñuy xiirtale ci jàngale lu baax ak di wane lu baax ak wane ak njub. Ndax lii buñ ko jëfee woon dafa bokk ci li nga xam ne dafay yokk lu baax di wàññi lu bon ci ab société. Maanaam dafa bokk ci li nga xam ne dafay sawarloo nit ñi ci lu baax ak di wane lu baax ak di ko jàngale ak di ko fësal. Ndax boromam bu xamee ne moom woote gi muy woote di jëmale ci loola ak jàngale gi muy jàngale loola, ay tuyaabaam ñi ngi bari selon ña koy topp si lool nu ñu baree rek. Moo tax boroom xam ne di wax fii ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ay tuyaaba ci xeet wi. Kenn mënu ko dab ci lan? Ci tuyaaba. Ndax lépp luy ak njub moom moo ko wane, moo ko jàngale. Képp ku ko def rek lang si am si tuyaaba moom da koy am, du bokkul ak moom la mu am ci ay tuyaaba ak i ngëneel fa Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika képp ku jaar ci aw yoonam ci di jàngale ak njub ak di wane lu baax ak di ko tegtale noona, maanaam say tuyaaba ak say jëf yu baax ñi ngi bari selon képp ku jaar ci yoon woowa ngay wane rek ak képp ku la topp ci loola, lu mu am say tuyaaba rek yow danga koy am. Kon lii dafay sawarloo nit ñi ci lu baax ak jàngale lu baax ak wane lu baax, comme ni nga xamee ne dafay jàjj nit ñi ci di def lu bon ak di wane lu bon ak di ko tegtale. Ndax boo yëgee ne lu bon lii ngay fësal day ak di ko wane, yenn saay donte ne jubluwoo ci jàngale ko, yenn saay nit dina ko def, nit ñi di ko soray te xëñ na jubluwu ci woon moom jàngale, waaye comme def na ko, rawatina sunu jamonoy tey ak ñi ñu tuddee ñu siiw ñi, nga xam ne lu ñu def rek nga gis mbooloo mu bare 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 bari di leen topp ci loola ñuy def. Lu ñu bari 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 bari, ndéem ci yow lañ ko gisee rek di la ci roy, luñ ci am rek am nga lu toll noonu, luñ ci am rek am nga lu toll noona. Kon lii lu dangereux la ci weneen wàll wi, muy wane lu bon, rawatina sunu jamono ji nag nga xam ne bu jëkk nit daan na wax dara wala mu def dara mu yem si fam ko defee wala fam ko waxee, waaye tey nit mën naa toog biir néegam Wax dara mbaa mu def ko, àdduna bi yépp teg ci seen bët, àdduna bi yépp dégg ko. Ndax lan? Ndax jumtukaay yi nga xam ne xew na ci jamono. Ñaareel ba, mën naa sax sax goo xam ne Yàlla rek subhanahu wa taala moo xam kañ lay deñ. Maanaam ñaata nit tey ñoo def loo xam ne tey sax na ci jumtukaay yi ay ati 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 at, nit tey ñëw di ko nettaliwaat wala di ko indiwaat wala di ko waxaat, te pourtant nit a ko fi waxoon baa mu defoon ko fi ay at yu bare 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 ci ginnaaw, wala sax boroomam génn na àddina, waliyaadu billah, loola continuer di law, di law, di law, te Yàlla rek subhanahu wa taala moom moo xam kañ lay deñ. Te lu muy gën di law, nit ñi di ko gën di def, moom ma ko waxoon wala moom ma ko defoon, wane woon ko, li xadis bi wax fii, dana sa am bakkaar, waliyaadu billah. Moo tax al allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala bi mu indee xadis bi mu ne hada al xadis wa ma ashbahahu min al ahadith, xadis bile ak mboolem xadis yi ñëw ci di wax lii, ndax ab règle la, am na xadis yu bari yu tegtale lu mel nii, moom mu yam si ci benn xadis bi nga xam ne règle bu màgg la. Mu ne des na ci jëlee fiihi alxathu ala daawati ila alhuda wal xayr, ñaaxe ci di woote di jëmale ci ak njub, di woote di jëmale ci ak yiw, ak di wane ak yiw, di wane lu baax, ak di ko fësal. Wa fadlu daa'i, ak ngëneelu kii def loola, li muy am ci ay tuyaaba. Wa taxdiru min adduaa ila aldalalati walgay, comme niñ ci jëlee kadalika wattandiku ak di moytuloo di woote di jëmale ci ak réer, di woote di jëmale ak ci ak safaan. Mu ne wa idamu jurmi daa'i wa uqubati, kadalika kiy woote di jëmale ci safaan, njombe ju tol noona ak la ko sa mën a fekk ci mboolem luy bàkkaar lu seeni boroom am rek, nga xam ne moom da koy am, waliyadu billah. Mu ne njub gi mu wax ci xadis bii nag, wal huda, liñ ci jublu mooy nee na huwa al ilmu naafi wal amalu saalix, dafay ëmb mboolem loo xam ne nii rek xam-xam buy jëriñ la wala jëf ju sell. Mboolem luy xam-xam buy jëriñ nit ki di ko wane ak di ko fësal ak di ko jàngale ak di tegtale di jëmale ci loola, ak mboolem luy jëf ju baax, jëf ju sell, nit di ko wane ak di ko jàngale, dafay dugg ci huda gi xadis gi wax fii, xadis bi wax fii, man daa ila huda. Moo tax mu nekk nakira, mboolem luy ak njub rek. Moo tax mu ne fa kullu, loo tax xadis bi nekk règle, fa kullu man allama ilman, képp ki nga xam ne ni mi ngi jàngale xam-xam buy jëriñ, aw wajjaha al mutaallimin, wala sax muy orienté jàngalekat yi, ila suluki tariqatin yaxsulu lahum fiha ilm, mu leen di orienté ñuy soobu yoon yoo xam ne dinañ ci jëlee xam-xam. Moom du moom mooy ki jàngale sax, waaye mi ngi leen di wan yoon yoo xam ne buñ sa jaaree jëlee ci xam-xam bu wér, jëlee ci xam-xam bu sell. Mu ne fa huwa daa'in ila al huda, nga jàpp ne dugg na ci xadis bi, mi ngi woote di jëmale ci ak njub. Mu ne waat wa kullu man daa ila amalin saalix, képp kuy woote di jëmale ci jëf ju sell, moo xam yataallaqu bi xaqillah, moo xam jëf la joo xam ne dafa aju ci aqi borom bi tabaraka wa taala, te mooy jaamu guñ ko war a jaamu, aw bi xuquqi alxalqi alaammati walxaasa, wala sax jëf jooju, jëf ju sell jooju mi ngi aju ci aqi mbindeef yi, moo xam aq yi nga xam ne c'est général, wala aq yoo xam ne yu spécial la yoo xam ne maanaam dafa am ñu mu jagoo. Ci gàttal daal, jëf ju baax la, jëf ju baax la yu aju ci mbindeef yi. Jëf yu baax yi aju ci mbindeef yi bari na lool, di tegtale, di jëmale ci loola, di jëmale ci ak mbaax gu jëm ci mbindeef yi. Mu ne fa huwa daa'in ila al huda, na yëg ne moom mi ngi wane ak njub. Mu ne wa kullu man abda nasihatan diiniya aw dunyawiya yatawassalu biha ila ddin fa huwa daa'in ila alhuda. Képp ki nga xam ne mi ngi feeñal di fësal loo xam ne ak laaye biir la gu aju ci diine, même wala sax nee na laaye biir gu aju ci àddina, waaye yéeneem sell na rek, même lu aju ci àddina, même loo xam ne jëmul ci diine, waaye mbiru àddina la, waaye moom yéeneem sell na ci laaye biir ko ci mbiri àddinaam lu koy jëriñ, fa huwa daa'in ila alhuda. Fekk mbiru àddina mooma nee na des si jaare lu koy dimbali si diineem. Yenn saa yi am na si mbiri àddina yi yoo xam ne lu lay dimbali sa diine la, doon ne mbiri àddina la. Loolu même ci xam-xam yi, comme niñ ko waxee woon fii jotaay yi nii, même xam-xami àddina yi nit ki mën na koo jàng ngir am si tiyaaba ak mu jëriñ ko si diine. Moo xam médecine la wala xam-xam yi bees yi la, technique, wala lu maanaam loo xam ne rek xam-xam yi àddina la, waaye nit ki ba mu koy jàng mu am si yéene bu sell, am si yéene bu sell ngir jëriñ si jaamu Yàlla yi, jëriñ si diine ji, kooka daf say am yéene booba, yéene bu sell booba ak tiyaaba booba. Ba tax na moom par exemple su jëloon ak niral rek, bu jëloon xam-xamam booba muy xam-xami àddina naam, waaye mu si jëriñ jaamu Yàlla yi ak sax di si former nit ñi ci wàllu àddina, mu leen si former, waaye di si jaaree ngir loola yewenal seen diine. Ndax xam ngeen ne wérgu yaram boo ko amul, yenn jaamu Yàlla yi mënoo ko taxawee. Wérgu yaram moom mi nga xam ne xam-xam dafa màcc ci wàllu médecine ak wér-gu-yaram, muy jëfandikoo loola ngir dimbali jullit ñi ci loola ak ñu taxawee seen diine, loolu wasila la, comme ni mu ko waxee fii. Dafay dugg nee na kon ci woote jëmale ci ak njub. Mu ne wa kullu man ihtada fi ilmihi aw amalihi, mooy la ñu junjoon sànq. Même ki nga xam ne nii sax dafay jubal ci xam-xamam ak jëf lu jub, donte ne moom jublu si woon jàngale, waaye mi ngi koy def nit ñi di ko gis, donte ne sax yëgu ko yenn saay. Faqtada bihi gayru, am ñu koy roy si loola, loola mu def rek am na ñu ko si roy lu baax loola, fa huwa daa'in ila al huda. Kooku day dugg ci xadis bi, kooku mi ngi woote di jëmale ci ak njub. Ndax woote ñaar la: woote ci làmmiñ ak woote ci jëf. Te ñu baree bari ci nit ñi sax woote ci jëf la ñuy gën a xool ci yow la ngay wax sa làmmiñ. Ba yenn saa booy wax ci sa làmmiñ bi loo xam ne wuute nag la ngay jëf, ah, dañ naan ah, moom day wax rek, xool leen ko. Te pourtant buñ la gisee nga def, xëñ na loolu sax mooy gën a marqué seen xel yi yow la ngay wax. Yenn saa yi duñ déglu la ngay wax, waaye lañ gis nga def la ñuy xool, la ñuy gis ngay def. Moo tax wootekat bi ak kiy jàngale lu baax war a bàyyi xel loola ci ñamuy wan lu baax ak ñamuy tegtal lu baax, na yittewoo ay jëfam ak la muy def saa su ne, na nekk ak yiw, na dëppoo ak la muy wax ci làmmiñam di si woo nit ñi. Amma muy woo nit ñi ci làmmiñam ci lu baax, te bu ñu geesoo gis ko ci safaan. Wa ta'muruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taqiluun. Xanaa xelu, xanaa doo xelu. Maanaam boo leen wooyee ci, boo leen woo ne kaa leen ñu jaar ci yoonu Ndakaaru bi, bu ñu geesoo gis la yoonu Ndar, ñu ani sa waay, ñu ne ah, moom day mu nga ne le di dem. Te Te moom moo ñu woo pour ñu jaar fi. Wa kullu man taqaddama gayrahu bi amalin xayri aw mashruucin aamin nafci fa huwa daaxilun fi hada nass. Ba léegi mi ngi ñuy wan xadis bi général gi mu général ak règle gi mu nekk règle bu yaatu. Nee na sax képp ki nga xam ne ni jiitu nañu ci jëf ju baax, xëy na ñun sax bokkuñoo moom jamono, waaye bàyyi na fi jëf joo xam ne ba léegi dañuy toog di ko fàttaliku wala di ko gis, moo xam ci téere yi la ñuy jàng ne ah, diw de moo defoon nangam wala diw moo wax nangam, nit ñi di ko roy ci loola. Nee na fa huwa daaxilun fi hada nas, dafay dugg ci texte bi, texte bi da koy ëmb, dafay am tuyaaba ba léegi. Xoolal ay siècle siècle jàll, defoon na fi loo xam ne, waxoon na fi loo xam ne téere yaa ngi ko bind ba léegi. Nañ ci jël exemple rek ki ñu wax léegi, wala imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala, mi nga xam ne mi ngi génn àddina ci troisième siècle, 200 ñaata, 61 san. Moom ak al imam al Buxaari, moom mi nga xam ne 256. Ñaari téere yi ñu leen wax léegi ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala, ñuy jàng seeni càllale, maanaam seeni chaîne de transmission yi ñuy yóbbu ci waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu seggal ñu, sàmmal ñu ay waxam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sàmm sa la gën a wér, segg sa la gën a wér, bàyyi ko fi. Boroom xam-xam yépp dëppoo seen jamono ak après seen jamono ci wér gi seen téere yooyu wér, ba nit ñi di ko jàng ba léegi, nit ñi di ko yër, di jëriñu ci loola ak di def lu baax. Ñaata yoon ngay jekki-jekki rek nit wax la xadis, ah, xadis boobu de maa ngi koy doog a dégg. Nga ne ko yaa ngi koy doog a dégg, pourtant xadis ba maa ngi ci Muslim de. Nga dem ubbi téere bi imam Muslim, fekk fa xadis bi, commencé di ko jëfee. Ndax al imam Muslim di sa am tuyaaba? Bala, al imam Muslim daf say am tuyaaba ak noona. Kon ma ne la troisième siècle ba tey ñu nekk ci 15e siècle ba ila ma sha Allah, ñi jàng seeni téere ñuy am ci tuyaaba yooya. Mu ne wa aksu dalika kullihi addaa'i ila aldalala waliyadu billah. Maanaam li weesu woon yépp nag, nee na lii safaan ba it, kiy woote di jëmale ci safaan, kiy woote di jëmale ci ak réer, kiy woote di jëmale ci ak mbon ak di ko wane, mboolem lu ñu wax ci ñele rek moom la ñu wax ci moom, lu mu yaatu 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 ak lu mu bari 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 bari, bàkkaar yooya dafay gàllu seenu loos ba ila yawm alqiyaama. Mu ne faddaacuuna ila alhuda hum a'immatu almuttaqin wa xiyaaru almuminin. Kon ñiy woote ak di wane di jëmale ci ak njub, ñooña ñooy njiitu ñi ragal Yàlla. Waj'alna lilmuttaqina imaman, Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñaanu gaa yu baax ya, ñuy njiiti ñi ragal Yàlla. Nga nekk imam, maanaam kuy wane. Imam mooy képp koo xam ne dafa jiitu di wane. Imam dina nekk imaamu huda, dina nekk imaamu dalala. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran aimma yoo xam ne ila naar lañ jëm. Dañuy ay aimma yoo xam ne sawara lañ jëm, ndax lu bon la ñuy wane, nit ñi di leen topp lool, ñu nekk ay imam ci dalala, waliyadu billah, ay njiit ci ak réer, di dem sawara, di yóbbaale aw nit sawara. Ñii nag ñoom imaamu huda lañ, ay njiiti njub, ay njiiti ñu ragal Yàlla lañ, wa xiyaarul muminin, di ñi gën ci ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waddaacuuna ila dalala, amma ñi woote di jëmale ci ak réer nag, ñoom humul aimma alladina yadcuuna ila annaar, ñu leen ko waxee léegi, ñooy aimma yi nga xam ne ñooy imaam yi nga xam ne ñoom dañuy woote di jëmale sawara, te bari nañ.
Bari nañ, ma aktharahum la katharahum Allah. Bari na ay njiit yoo xam ne ay njiit yi réer lañ. Dallun fi nafsihi mudil, mu réer ba noppi di réeralaate, ay nit topp ko. Mën na nekk sax gàngo gu rëy rëy wala xeet yu bare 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 topp ko, mu leen di réeral guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg mu leen di réeral. Ñooña ay aimma lañ yoo xam ne yad'uuna ila annaar. Kon mu ne wa kullu man aawana gayrahu ala albirri wattaqwa, képp ki nga xam ne day dimbalanteeg mbokkam ci ak mbaax ak ragal Yàlla, fa huwa min addaa'ina ila alhuda, kookit bokk na ci ñuy woote di jëmale ci ak njub. Waaye safaan ba, wa kullu man aana gayrahu ala al ithmi wal udwan, képp kuy dimbalante ak moroomam ci bakkaar akuk tooñ jalgati, fa huwa min addaa'ina ila aldalaala, na yëg ne dafa bokk ci ñuy woote di jëmale ci ak réer. Kon daal mbokk jullit yi, xadis bi xadis bu màgga màgga màgg la ci règle bii nga xam ne mooy di jàngale lu baax ak di wane lu baax ak di tegtale ak njub ak la sa nekk ci ay tuyaaba, waaye it safaan ba, te mooy di wane lu bon ak di jàngale safaan ak di ko tegtale ak la sa nekk ci ak danger ci bakkaar yi nga xam ne képp nga xam ne nii rek topp na la ci loola wala def na ko te yow yaa tax mu def ko, lam sa am ci bàkkaar danga ko ci am, waliyadu billah. Loolu la xadis bi tegtale ci règle bu màgg bi. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.